Candidat de Benno Bokk Yaakaar, sécurité bu mel nii, c'est normal mu am. Loolu moom la kuli xaal day am. Gis ngeen li nga xamante ni moom mooy aha Amadou Ba. Amadou Ba wàcc na, Amadou Ba wàcc na, ma nga noonu. Amadou Ba wàcc na, Amadou Ba wàcc na, Amadou wàcc na, Amadou Ba wàcc na, Amadou Ba wàcc na. Ma ngay saafonteeg militant yi ak sympathisants yi. Mook madame ànd. Amadou Ba mook madame ànd. Amadou Ba lu weex tàll la sol, ànd ak madame, ànd ak na Bili. Amadou Ba ànd na ak Bili, sol na lu weex tàll. Xale yaa nga yuuxu prési prési, xale yaa nga yuuxu prési prési, xale yaa ngi yuuxu prési prési. Buñ deful ndànk dañuy fanaan ci mbedd bi.
Abou Saliou.
Buñ deful ndànk dañuy fanaan ci biti.
Vraiment.
Moom ci ñun la jëm.
Xoolal déclaration bi ci biir la koy defee. Nga boo leen téye fii.
Su génnee buñ ko.
Kaay, da ngay génn, ñëwal. Ñëwal, may ko, may ko, ñëwal.
Waaw Diouf. Waaw, non, dañuy jàll, dañuy defaraat, dañuy réorganiser fii rek.
Xoolal, ñun mën nañoo suñu yoon mën na nekk nii sax. Ñun jarul ñuy jaar fii, mën nañoo jaar nii dem. Waaw, ñun yoon bii baax na. Diouf, ñun suñu yoon nii la def. Moom kay nii rek la ñuy xaal. Chef.
Sëñ bi mënoon naa dugg si biir bu leen ñu.
Jàll ko rek moo tax buuxante bi am. Te ñii di jaar nag la ñu waroon a may rek ñu dem.
Ngeen si biir bu libre rek ngeen dugg, xaar leen rek.
Ñun kon dootu suñu liggéey dootul fii parce que ñun ñoo bëgg installé ci biir. Ñun taxawuñ sax fii, ñun fële la ñuy dem fi ñu installé suñu caméra yi. Ñu war a def discours, ñun la ñuy dem directement. May leen ñu génn ba pare. May leen yoon bi tuuti.
Voilà, on essaie juste.
Voilà. Non, voilà.
Amadou génn day def déclaration. Dañuy rek.
Léegi da ngeen di dem ndànk, da ngeen di bay ndànk.
Moom Amadou Ba, gis ngeen.
En tout cas, on dirait il est très aimé au niveau des Parcelles Assainies.
Waaye loolu la ñu gis, loolu la ñu gis parce que.
Parcelle la.
Ah oui.
Modou Lo nu mu yoree drapeau parcelle bi, noonu la Amadou Ba yoree drapeau parcelle bi.
Amadou Ba.
Waaw.
Mais grand bu yàgg ak Amadou Ba.
Boo ko gisee ak.
Mais ana Babacar. Jël ko. Abou Saliou, ana Babacar.
Amady kii la sama Babacar jabar la moom.
Grand Babacar.
Maa ngi koy par
Waaw, Amadou Ba ngi nële.
Amadou Ba mi ngi.
Ñoom Khadim Diallo àndal.
Amadou Ba ngi noonu.
Ñang Baalo. Nee nga ma doo ànd ak kuy am defet.
Ndam rek.
Doo ànd ak kuy am defet.
Ndam rek, incha Allah.
Moom Moom nee na ndam rek lay am.
Fallou Lo. Fallou. Fallou nga ne Fallou lu mu wax.
Cinquième.
Cinq rek.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi yéen ñun ñoo fan lay kii sax.
Gannaaw ba nga xamante ni moom voté na ba pare dafa.
Saliou, grand Babacar tey dafa daw wax ji de.
Non, ba ngoon.
Nga ne cinq rek.
On parle ce soir.
Babacar am na arrière de.
Daa arrière de.
Ce soir.
Babacar.
La ñuy wax.
Ce soir, incha Allah.
Waaw.
Babacar nga ne ce soir.
Man on parle ce soir.
Xëdd wote.
Ndogu jubilé. Incha Allah, waaw, loolu fal lool.
Abou Salim, il faut nga jege pour son bi.
Waaw, fee nag Médoune dafa xat-xat goo xamante ni damay ragal boo sànnee micro pour nga jotaat ci problème lay doon.
Amadou Ba ngi nële de, mu ngi nii taxaw.
Mais boo sànnee micro.
Amadou Ba ngi nii taxaw, mbooloo maa ngi ko wër.
Boo sànnee micro damay ragal doo ko gaaw a jot.
Waaw, moo tax nag nga jéem a da ngay jéem a rogalaat noonu rek.
Médoune, fii bëri na. Médoune, fii mënoo am foo jaar.
Mais yow li métti na de, xanaa gars yi après jox la rek.
Waaw, xanaa.
Ñoo amaat, xam naa dinañ ko
Dinañ ko ñafe.
Mais lii ma gis ci presse ak mbooloo mu mosuma koo gis.
Man mosuma gis lu mel ni. Xanaa presse bi ñoom am topp ñu yeneen candidat yi wala nu mu fa demee noonu.
Ndax li ma gis parcelle tey de.
Ah.
Li ma gis parcelle tey.
Yéem na ma.
Yow Fall loolu suñu réew Duñ ko jox ab.
58. Incha Allahu rabbi, bu ngoonee ñëpp kontaan, incha Allah. Cinquième président ñëpp incha Allah.
Li nga wax fan nga ko
Loo ma mës a wax gis naa ko de.
Yàllaa ko samp, foofu laa ko teg.
Laa ilaaha.
Yàllaa ko samp.
Médoune, li gars yi doon ruuma naan dernière bouteille bi, waa ji ma tàllal micro, waa ji ma tàllal micro, dafa mel ni.
Kii ab sëriñ la.
Kaay fii, ñëwal nii.
Yàlla moo ko samp cinquième, incha Allah.
Nga ni lan?
Ma ne HLM Grand Médine, élection bu nekk am na fi, waaye bii mu ngi fi doog a am. Lii musu fee am. Day wane ne niñ ko escorté nii, incha Allah noonu la ñuy demee ak moom ba palais ba bu soobee Yàlla. Cinquième président rek.
Am ngeen ci yaakaar?
Am nañ ci yaakaar bu baax bu soobee Yàlla.
Premier tour, deuxième tour du am. Xoolal, avec un score large, on va gagner à plat de couture. Maa la wax li, Amadou Ba cinquième président, macha Allah.
Parce que lii rek wane na ko. Lii musu fi am. Li ma lay wax, HLM Grand Médine, local, présidentiel 2019, 2012, présidentiel bu ne am na fi, mais bii moom.
Tour duñ fa yegg ak ki nga duñ fa yegg.
Mamita déclaré na de.
Nee na deuxième tour duñ fa yegg. Nee na deuxième tour duñ fa yegg. Amin, amin.
HLM Grand Médine yàgg nañ fi, affluence bi am fi, jeunesse bi ñëw fi, c'est une première. Ça veut dire que jeunesse bi, c'est une jeunesse consciente, une jeunesse éveillée. Donc suñu président.
Mu ngi merci beaucoup, amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel à travers MPROD. Docteur, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Docteur, naka nga gisee élection yi?
Waaw, élection yi vraiment mi ngi jaar yoon. Amul xuloo, amul xeex. Na Sénégalais yëpp, comme am nañ seen carte, nañu dem voter. Ki nga xam ne moo gën si Sénégal, Yàlla fal ko. Voilà.
Mais tey gis nañ ñi nga xamante ne voté nañ yëpp, discours jàmm ak dal la ñu woote ci li nga xamante ne moo di élection yi.
Sénégal réew jàmm la, réewum jàmm ak salaam. Donc li ñu bëgg rek mooy ay des élections apaisées. Ku ci nekk voté lundi, incha Allah, ñëpp dem liggéey.
Ñëpp dem liggéey.
Voilà.
Merci beaucoup, docteur. Merci. Voilà, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni docteur.
Lu mel ni suñu am parcelle, foog naa lii.
Waaw, lii de mës a am dans l'histoire politique sénégalaise, maanaam cinquième candidature bu mel nii, je n'ai jamais assisté bu mel nii. Lii day wone mbégte, tawféex, comme l'indique le temps. Cinquième président bi nga xam moom la ñu bëgg a tabbu tey, ñu ñaan Yàlla suñu bam dimbali ñu tous ensemble, main dans la main, tous les responsables, tous les militants, ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, dañoo booloo te am yaakaar te am yakkin sax laay wax ne suñu candidat Amadou Ba, il est le meilleur parmi les 18 autres.
Tey laa soog a gis 200 % parcelle, tey laa ko soog a gis.
Waaw, je dirais même fois deux ce que tu m'as dit. Ce que tu viens de me dire, je dirais même fois deux, je vais multiplier par deux. Ça n'a jamais eu dans l'histoire politique sénégalaise, mosul am. Te xam nga ne y a pas photo entre notre candidat, le prochain président Amadou Ba d'ici 5 heures de temps. Yow yaa gën a xam ne carrément y a pas photo entre suñu candidat ak les autres candidats. Du seen morom ci benn, la capacité intellectuelle, ci la capacité, ci lépp, du moromam ci fenn. Te incha Allah rabbi ñun ñooy jël ndam li, incha Allah, su neexee Serigne Saliou Mbacké.
Yaakaar nga ni ci premier tour lay jeexee?
Yaakaaruma, yakkin laa am. Kii xam ne mooy yaakaar ak yakkin, yaakaar day tas, kon yakkin lu nekk la. Am naa yakkin ne incha Allah rabbi, barke borom Touba Mbacké, Amadou Ba day gagné, incha Allah rabbi. Yakkin laa ci am, man Abou Ndiaye maa ko wax.
Ça, c'est le griot attitré de Amadou
De la République Sénégal si kattanu Yàlla mooy Amadou Ba.
Ana sama waa ji Nickel.
Waaw.
Nickel bu Amadou Ba.
Dëgg la kay.
Nickel, kuy Amadou Ba?
Amadou Ba, damay wax kuy Amadou Ba, ni ko xamante ni ku mën a liggéey la, ku fonk doomu aadama yi, ko xamante ni réew mi ñëpp seede nañu Amadou Ba foo ko teg rek day defar ba mu baax, day liggéey liggéey bu am solo. Ñaan nañ Yàlla si jëmu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moo gagné premier tour, muy njëriñu réew mi.
Am loo xamante ni Amadou Ba fu mu jaar, capacité, ministère des Finances ba ci directeur général des Impôts et Domaines, ministre Affaires étrangères, premier ministre, chef de gouvernement, ba ci tey mu war a nekk cinquième président de la République Sénégal. Loolu la Yàlla dogal si réew mi. Ah, réew mi ñëpp Amadou Ba la ñuy votal. Waaw.
Wax ci alpulaar, loo may wax?
Haalo pulaar mbi teddungal.
Boo ko doon tagg ci alpulaar.
Waaw, Amadou Mariam Boubacar Khadija Ceerno Souleymane Baal Ndiaye Abdallah Siré. Maama moo indi démocratie si réew mi, Ceerno Souleymane Baal, avant indépendance États-Unis d'Amérique. Kooku buñ ko joxee réew, war na mun a gérer réew. Nañuy ñaan Yàlla si jëmmu Seydina Mohamed, sunu Borom defal ñu jàmm. Pulaar yi teddungal daase taake ronir, Yàlla waɗan men jam, Yàlla hokku la Amadou laamu ngu ya horma Allah Muhammadu Rasulillahi. Amadou gagné na.
Gaynde Macky ngay wax, génnaatu fa. Gaynde Macky.
Gaynde Macky, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, mais maa ngi leen dolli siyaar.
Naka nga gisee vote yi nga xamante ni commencé nañ ko, dont le président Amadou Ba ñëw fi nga xamante ni moo di HLM Grand Médine pour def votam?
Waaw, mais macha Allah, tey suba bi ñu xëyee dem nañ jëli président këram, xaar ko incha Allah mu nekk ci ay préparation yoo xam ni macha Allah bi ñu defee benn caravane ànd këram, ñëw génn andi ko fii mu voté. Man suñ xel dal na. Kon d'abord parce que démb boo gisee rek, képp ku dëkk ci réew mi bëgg lu baax, te képp ku nekk ci réew mi am fi baat, am fi kaddu, defe naa ne ñëw nga seet si président Amadou Ba, parce que képp kuy musicien wala képp kuy mbër wala képp kuy artiste wala képp koo xam ne tey homme d'affaires bu mag nga, Yàlla dimbal na la ba nga ñëw démb seet si président, jox ko dernier ñaan yi nga koy ñaanal, jox ko dernier kaddu yi nga koy jox, parce que lépp dañ koy bàyyi ak suñu Borom. Yàlla mooy dogal te Yàlla rek lañ tàllal suñu loxo. Ñun yaakaar nañu ku dul moom, parce que tamit wiir wiiri jaarin daal lu ñu mënti wax rek, président dafa liggéey 4 mois ci ginnaaw, dem seeti ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, ñëpp ñoo xam ne da nga am problème, président Amadou Ba jàppal na leen. Kon ñun dañ campagne campagne boo xam ne macha Allah am na loo xam ne nag suñu Borom moo koy joxe. Kon ñu ngi koy ñaan suñu Borom di ko tàllal suñuy loxo, foofu rek lañ mën a teg suñu loxo en tant que Gaynde Macky, influenceur international. Réew mi ñëpp xippi nañ gis, réew duñ ko jox kuy caaxaan, réew mi ay tappale mënu kaa yer. Nañ bàyyi yooyu ay président boo xam naan su ma xëyee ginaaramay yee war a xaramay yee pour ma dem palais. Ñun newuñu foofu, ñun dañuy xëy dem liggéey. Ñun dañuy fal Amadou Ba incha Allah le 2 avril bu soobee Yàlla, ñu xëy dem liggéey. Ñun loolu lañ pare pour def, mais ay tapale ñoom duñu Yàlla duñu yonent, parce que bu ñu doon Yàlla duñu yonent, kaso boobu bi ñu fa nekkee kon duñ fa yàgg, kon bu yàgg génn nañ seen bopp. Nañ bàyyi naxante bi, te Sénégalais dañu réer, Sénégalais dañu réer. Tey réew mi ñu bëri dañ leen di nax te comprendre ñu.
Kon daal jàpp nga ni élection yi ci premier tour lay.
Non, premier tour la ñuy door waa ji bàcc muy leer incha Allah. Woo nañ leen 17 heures, 17 heures dañuy fête, dañuy fair play. Kenn mënuñoo fair play tey. 17 heures gëm nañ ne dañuy fair play, parce que sama xel dal na, parce que jeunesse bi dañ nangu. Am na loo xam ne boo ko gisee da nga koy xam, bu amuloon dama naan aw ma. Tey bu ñu nanguloon kon dama naan président aw ma yaakaar, mais man dama am yaakaar. 4 mois maa ngi ànd ak président, amul benn jour bu ma nelaw. Chaque jour ñooy ànd ba 10 jours campagne yi passé ñoo ànd, amul benn jour bu ma ci raté. Man Gaynde Macky, l'influenceur l'international, maa leen nuyu di leen ziar, félicitations.
Aco Amadou Ba dafa mel ni wax na ba pare. Président Amadou Ba wax na ba pare, ma ngay génn, day ñibbi. Mi ngi noonu, président Amadou Ba ngi noonu. Parcelle génn na. Mi ngi noonu, président Amadou Ba ngi noonu. Mi ngi noonu, président Amadou Ba ngi noonu.
En tout cas mbooloo mi ko topp de.
Bëri na, man dama tiit.
Abou Saliou.
Tiit naa.
Abou Saliou, li xew Parcelle.
Ma ne li xew Parcelle musuma gis lu mel nii.
Abou Saliou.
Li xew Parcelle musuma Gaynde Macky.
Amadou Ba kese. Amadou Ba kese, premier tour incha Allah. Ñu door la ñu dem tëddi nelaw. Premier tour kese.
Mais est-ce que dina yomb?
Day yomb, cin bu nar a neex bu baxee xeeñ, dëgg du neex. Dugg ci centre yëpp nga xool. Cinquième président, premier tour incha Allah, Amadou Ba la tudd ci réew mi. Amadou Ba kese.
En tout cas li xew Parcelle.
Li xew Parcelle doy na waar.
Am na lu xew Parcelle.
Mais Medoune, man damaa tiit.
Abou Saliou, am na lu xew Parcelle.
Medoune, damaa tiit de.
Abou Saliou, am na lu xew Parcelle.
Dafa mel ni waa Parcelle seen xel dal na.
Abou Saliou, am na lu xew Parcelle.
Medoune, waa Parcelle seen xel dal na.
Abou Saliou, am na lu xew Parcelle.
Medoune, waa Parcelles Assainies seen xel dal na.
Parcelles Assainies day couvrir naa fi vote ba tàyyi, waaye lu mel nii musuma koo gis ci àddina. Ndax mu ngi génn, nit ñaa ngi naan Amadou Ba, Amadou Ba. Étage yi, xoolal kaw étage yi.
Man li musuma gis lu mel nii.
Non, lu mel nii musuma koo gis.
Musuma gis lu mel ni, Medoune.
Abou Saliou, ça fait 10 ans maa ngi couvrir fii élection. Mais lu mel nii musuma koo gis.
Te ci weeru koor la ñu nekk, Medoune.
Lu doy waar, lu doy waar, lu doy waar. Abou Saliou.
Medoune.
Ah. Wure wa dem na këng.
Waxi meg dem jëm jàlli.
Ngoon lépp dina leer.
Mani bukki war mbaam.
Lépp dina leer.
Médoune, lépp dina leer.
Abou Saliou, xam naa tëddi tëddi laay def directement ndax put damaa wax ba amatuma si put.
Te séeréer bu xiifee dootul mën a taxaw.
Ki wow na fi mu toll nii. Abou Saliou, sonn naa. En tout cas.
Waaw, ma ngi noonu. Gis ngeen Amadou Ba ñëw na ba def li nga xamante ni moo di droit civique am, voté na ba pare, ma ngay dellu.
Mu ngi dellu léegi kay.
Dafa mel ni Dafa mel ni tëdd nelaw dana ci am yoon.
Xam naa ne fi mu toll nii.
Waaw, fii dafa mel ni waaw, tëdd nelaw dina ci am yoon.
Waaw, parce que mu ngi ne Mu ngi ne di dem.
Mi ngi nelaw di dugg ci otom.
Waaye mbooloo maa ngi fi des naan ko Amadou Ba.
Waaw, ñu ngay yuuxu, ñu ngay yuuxu Amadou Ba.
Am rek.
Déggal kii, déggal kii.
Barke Serigne Babacar Sy, dama ne meilleur profil c'est Amadou Ba. Xam na lan mooy état, jaar na fonction yu bari, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na jël ndam la ci lu sedd guy, te am nañ ci yaxam. Ku xool fii li fu nekk tey xam ne incha Allah ndam lay am. Cinquième président, c'est Amadou Ba. L'état continuité la ñu wax.
Te Amadou Ba
Waaye nag président Macky Sall juumul bu muy tànnalee Amadou Ba.
Amadou Ba assure.
Ndam rek.
Et il rassure. Et Inch'Allah le Sénégal ca kanam rek avec moi.
Waa Parcelles yi ma gis, waa Parcelles yi ma gis, détermination bi ñu àndal, musuma gis lu mel ni Médoune.
Abou Saliou, li ma gis Parcelle tey doy na.
Médoune, man sama yaram daw na.
Abou Saliou, li ma gis Parcelle ah.
Médoune, Médoune, xale yi, Médoune, fii ay mag laa fi gis, ay magum jëmm. Waaw, ay magum jëmm laa fi gis fii, ay gisuma fi ay xale.
Ñii moom, ñii duñ ay gone yuy voté.
Ay magum jëmm lañu.
Ay magum jëmm lañ de.
Amadou Ba, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndaxte lu président Macky Sall liggéey, dañoo bëgg ku koy eggali, te am nañ yaakaar ci moom. Diine bi xel diine kër sëriñ si, seen xel dal na si moom. Ndongo daara yi, seen xel dal na si moom. Arabisant yi, seen xel dal na si moom. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Médoune, Médoune.
Moo na mee la.
Waaw, mais xel dal na.
Ah.
Waaw, bu baax.
Waaye yéen a jege Amadou Ba.
Waaw.
Qui est l'homme?
Le fédérateur, l'homme de la paix, l'homme de la situation. C'est l'homme opportun par rapport ak situation fi mu toll. Dama Médoune, xel dal na. Xamul tax électeurs yi génn nañ, te Sénégalais yi nekkatuñu ay mënirandoo. Mën nañoo coow de, mais bu ñu jógee di def réalité la ñuy def, te la réalité mooy ñi liggéey réew mi ba réew bi toll fii, ñoo ko mën a yeggale fa mu war a jëm.
Yow Kassé ngi nii, Kassé.
Kassé.
Paa bi sol lu weex la, paa Kassé.
Salaamaaleykum doyen Kassé. Xaaral mu wax ak. Mais Doyen am na ku muy waxal.
Dafa mel ne am na ku muy waxal.
Mais Médoune, li ma gis nii, man musuma gis su mel nii.
Ah, en tout cas.
Doy na waar.
En tout cas, Abou Saliou.
Ah.
Li ma gis tey Parcelle.
Te Médoune, li ci gën a garaaw mooy dispositif sécuritaire bi ma gis, musuma ko gis. Lu yéeme, musuma gis lu mel nii.
Doy waar laa nga ne lan yow kii lu muy wax nii.
Amadou Ba tey c'est mooy nekk cinquième président. 19 heures incha Allah carte gi leer. Gars yi depuis gars yi voté Amadou Ba falu cinquième président, te nit ñi dofuñu, nit ñi xam nañ ko ñuy voté, paa yi xam nañ ko ñuy voté, maire yi xam nañ ko.
Amadou Ba moo génn léegi ci bureau de vote am, incha Allah sera cinquième président. Bi mu ñëwee, nit ñëpp ñoo génn taxaw, xam ni nag avion pilote koy dawal. Avion kenn du ko jox kuy jàng dawal, avion pilote koy dawal, te pilote baa ngi nii. Kooku mooy kan? Président Amadou Ba ci sera cinquième président incha Allah rabbi.
Ndakaaroo gi toj de.
Médoune, Médoune, kenn musu a gis su mel nii. Doyen Kassé, doyen pareegul.
Doyen day waxtaan wala pare na. Attaqué ko.
Doyen. Ñu ngi lay siyaar.
Bon, mais le meilleur va gagner et le meilleur, c'est Amadou Ba.
Pourquoi c'est le meilleur?
Il l'a dit et tout le monde semble être d'accord. Merci.
Mais nag nga gisee vote yi?
Merci, merci. C'est bon.
Doyen.
Ana Aram, Aram sa ginnaaw de.
Aram. Ça va?
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka nga gisee vote yi?
Ah, dañu ñëwoon accompagner suñu candidat muy président Amadou Ba. Mu ñëw ci jàmm, voté ci jàmm, safanto également ak population bi ñëwoon voté, waa Parcelles yi ci boppam. Mu safanto ak ñoom.
Ñun accomplir nañu également suñu devoir citoyen. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom mu may ndam suñu candidat di président Amadou Ba. Waaw.
Mais mobilisation bu mel nii gëj na am Parcelle.
Gëj na am Parcelle, ñi fi dëkk loolu la ñu wax. Loolu la ñu wax, nit ñi bëri nañu. Waa Parcelle nee nañu am nañu seen président. Voilà, donc yàlla yàlla mottali lépp, incha Allah. Waaw.
Am nga yaakaar ni combat bi premier tour lay jeexee?
Foofu lay jeexee. Premier tour, 18 heures, 19 heures, lépp jeex, incha Allah.
Ñu wëri leneen.
Ñu def nii cinquième président. Amadou Ba ci kaw ci kanam. Moom la ñu bëgg, moom lañ taamu, mooy suñu président.
Tegal ndey Sonko ak ñi mu àndal ñëpp. Tegal ndey Sonko ak ñi mu àndal, amul leneen. Amadou Ba la ñuy topp. Loolu jeex na, élection yi jeex na, gars yi gagné nañ ko premier tour, amul leneen lu fi xawaat. Waaw.
Premier, lu tax ngeen wóolu seen bopp nii?
Mais Sonko gagné na, Amadou Ba gagné na élection yi premier tour, lan moo fi xawaat? Lii ku gis lii xam ne waa ji gagné na élection yi.
Mais yéen fii rek ngeen gisagu.
Non, fépp ci àdduna nii la mel tey. Waaw. Yaay 56% la Amadou Ba di génne. Maa la wax lii. Ah, bàyyi leen ñu jàmm, gars yi dañuy caaxaan rek. Élection yi laa wax, Amadou Ba gagné na ko, ñi dañuy caaxaan. Ñi ay robel lañ, dañu bëgg yàq dëkk bi, kenn du yàq dëkk bi. Waaw.
Ma ne ko waxoon naa ne gars yi mbir mi leer na ba noppi, te gars yi xam nañu bu baax a baax, ah, ku koy jéem ak ku ko mën bokkul, te Amadou Ba daf ko mën, jéemu ko. Ñeneen ñi nag duñ koy jéem jéemlu. Incha Allah ci kanam tuuti daañu féete victoire bi, incha Allah. Man Paco influenceur. Ah, bàcc yi en direct la, en direct la. Daa leen bàcc bàccal bàcc bàccal bàcc bàccal bu ñuy bëgg a dee. Tey daañu xam ne lépp leer na. Paco di ko wane. Barke Rasulullah.
Dama ne bàcc yi fii ak 19 heures di ngeen dégg bàcc yi, dañuy yëkkati ba ci kaw tegaat ci suuf, ndax fii mooy feefu candidat bi te da koo liggéey, macha Allah. Amadou Ba da leen ni bàcc bu baax a baax, yëkkati ba ci kaw teg ci suuf.